أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site al azhar touba.com, seen mbokk Mouhamadou Mourtada Abdoul Baqi moo dellusiwaat di am yéene seqaat ak yéen jataay yim baaxoo seq ak yéen, di ci jéem a leeral téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wooye Tasawudu Shubaan. Yàlla nañ suñu Borom defal tawfiix, defal ñu dégg ak topp. Xam ngeen ni kon ñu ngi woon ci fi sëriñ bunt bi sëriñ bi doon leeralee sunnay faratay njàpp ak ay sunnay njàpp. Ñu war a tàmbalee ci fi sëriñ bi radiyallahu anhu di waxe ne: fa man yurid tartibahu bi ahsani tarattubin fi'lan bi nazmin xasanin. Lay jàngale fii rek ni ñuy jàppee njàpp mu rafet, ni mu ko jàngale woon ca Tasawudu Shubaan, fa muy waxee ka nga xam dafa jàppoon njàpp mu rafet te xamut farate, xamut sunne, xamut atte. Moo ne fa man yurid, ku namm kon ku namm tartibahu ak toftaleem moom jàpp, bi ahsani taratubin, ci gën jaa rafeti toftaloo. Tartib mooy toftale, waaye taratub nag moom mooy toftaloo. Ku bëgg a toftale njàpp mu toftaloo ci toftaloo gi gën a rafet, fi'lan ci jëf, bi nazmin xasanin, ci way wu rafet. Nee na ku xam ne dafa bëgg xam ni ñuy toftale njàpp mu toftaloo toftalin rafet, bu ko dee def, mu bëgg ku ko won ci way wu rafet, nee na na ma déglu te teewlu. Ne fa xayru hayatil wudu'i, kon gën jaa rafeti melow jàpp, an xasala mooy mu raxas moom ki jàpp, naawin di aji yéene. Gis nga ko la ma la waxoon ci njëlbeen mi ñëw. Yadan ab loxo lil ku'i ba ci tikku jara bi jiiman ñetti yoon, xad xasal, loolu am na, yooyu am na. Dafa wax ne ki nga xam ne dafa bëgg a jàpp, bëgg a jàpp njàpp mu rafet, la ci jiitu mooy buy bëgg a jàpp. Xam nga njàpp waxoon nañ ne ci mazhab imam Malik la ca war lañ bëgg mooy nga yéene ca njël ca ba ngay raxas sa kanam. Waaye booy tàmbali njàpp mi tam dara newul, rafet na sax nga yéene booy tàmbali jàpp, ndax fi ne cër bi nga njëkk a jàpp am na loo ci war a yéene. Loxo bi boo koy raxas da ngay yéene lépp loo xam ne maanaam mas nga koo def ci loxo bi, ci loo xam ne lu bon la, lu suñ borom bañ la, nga tuub ngeen set ca loola. Ni ko ndox mi raxasee, suñ borom raxase la noonu ci loolu, laabal la ci. Kon loolu da nga ko yéene. Ni ki noonu booy raxas sa gémmiñ lépp loo mas a wax, booy raxas sa bakkan lépp loo mas a xeñtu ci loo xam ne waroo ko xeñtu, bët yi noonu, tànk yi noonu, noonu cër yëpp noonu nga ci yéene waal. Kon yéene jooj da nga koy am ak amaale itam yéene def njàpp mi nga xam ne farata la. Bu ko defee nag boo ko fàttee dara du ci nekk, waaye booy dem di raxas kanam gi tam nga yéene waat foofu. Loolu ku ko def tam laa ba asabi, ndax li tax ñaar yéene baax mooy farata njàpp yi mi ngi tàmbalee ci raxas kanam, faxsulu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, te njàpp mi farata yi moo ci ëpp solo. Kon yaa booy tàmbali farata yi nga yéene, ndax foofu la ko suñ borom tàmbalee ba muy lim. Su ma topp mad mada mu galaxndiku talaatan ñetti yoon bistiyaak ànd ak socc. Bu noppee mu galaxndiku ñetti yoon, te buy galaxndiku tam mu bombaale gimiñ gi ci yoon bu njëkk wala ci bi ci digg bi. Noppee mujj bu mujj ba salandi galaxndiku salandi ko. Mustansiqan muy aji mbir muy aji saraxndiku, mbir muy aji saraxndiku. Mustansiran mbir muy aji fiiru jiiman ñett xunaak foofee. Dana leer ci kanam lan mooy dëgg-dëgg saraxndiku ak lan mooy dëgg-dëgg fiiru. Kon bu noppee bu raxasee loxo bi ba noppi, lam cee teg mooy galaxndiku ñetti yoon, bomb gimiñ ci yoon benn yoon ci yoon yi. Bu noppee saraxndiku, bu noppee fiiru. Ngir bañ a njëkkanteeg sëriñ bi dañ bàyyi ba mu àgg fa muy leer la lan mooy saraxndiku ak lan mooy fiiru, mu jàngal la ko. Lu ci ne nag ñetti yoon nga koy def. Waxasala mu raxas al wajha kanam ga ma al yadayni ànd ak ñaari loxo yi.
Wal kullu te képp nag bi tasliis ci ñettal lay doon, lay nekk, duna shayni ci lu dul ak ñaawal. Nee na bu ko defee mu raxas kanam gi, bu raxasee, bu sarax ni ko ba noppi day raxas kanam gi ñetti yoon, raxas loxo yi ñetti yoon, waaye du ko yéesal, du ko ëppal, ndax lu ci ne ñaawal la, maanaam def lu ñaaw la, ndax wuuteeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xalilan mbir muy aji xalil, maanaam buy raxas ñaari loxo yi day jël baaraam yi doxale ko ci diggante baaraam yi, bombaale ko. Waaw, noonu lay def, loolu la jublu ci xalil gi. Xalil ci wolof mi ngi firi ak rax, rax mooy nga raxal sa baaraam yi, sa baaraam yi nga raxal ko ci diggante baaraam yi ci des, bomb ko. Wa masa tem masa arasa bopp ba. Xalil googu nag dañ ko jàppee farata ci bu dee ci loxo bi la, dégg nga, bu dee ci loxo bi la. Warada tem delloo maasiha usnin mbir muy aji masa ab nopp baada tajdiidin ginnaaw ak yeesal warada goog rod na. Dafa wax ne bu raxase ñaari loxo yi ba noppi tam day tooyal loxo bi, masa bopp bi teg, maanaam raay bopp bi, tàmbalee ko ci njëlbéen gi, raay ko mu fe, bu koy raay nag day roofale ñaari loxo yi nii, ko defee teg ko ci njëlbeenu bopp bi, puus mu jëm ca ndonga. Waaw, bu demee ba ca, bu koy def da bu demee ba ca ndonga nag, daa di delloo siwaat masa mi. Loolu la ñu ci waradda tem delloo, maanaam mu delloo masa mi ginnaaw bu mu ko demalee ba noppi. Bu ko delloo ba noppi nag, maasa usni mbir muy aji masa nopp ab nopp, maanaam waaye baada tajdiidin ginnaaw ak yeesal, maanaam bu masa bopp bi ba mu jeex, xam nga léeg-léeg li ci ëpp loxo bi day tooy, waaye du tee nag day yeesalaat tooyaay ba dooga nag masa nopp ba nag. Waaw, moom la jublu ci baada tajdiidin warat. Tajdid boobu warada fi sunnati nabawiya, dafa dikk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sunna suñu war a topp, moo tax mu ne baada tajdidin warat. Xam nga bu dee sa xel rek ngay topp moom du jar ngay yeesal, ndax boo masaa nopp bi bopp bi delloo si li ci ëpp tooyaay ba day des. Waaye nag sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga tooyalaat doog a masaa nopp bi. Foofu kon danga fi dégg ne xel rek doyut ci jaamu Yàlla, da ngay jëfandikoo sunna si Yonent bi ngir mën a nekk ku jub, ku jubal. Waxasala mu raxas a rijlin ñaari tànk ya, za taxlilin di boroomu xalil, naawiya tawbatin ngir gis nga ko mbir muy aji yéene ak tuub ak dellu ilal jëli di jëm ci Yàlla mi aji màgg. Maanaam ñàpp moom yëpp bu koy def, waxoon naa la ko, da ciy dellu jublu lu ci ne rek da ci day yéene bu lam ci defoon ci lu dul noona mu yéene suñ borom raxas ko ca loola, mu tuub set ca loola, dellu ci suñ borom di def di cër boobu mu da ca def la ci suñ borom santaane. Mooy naawi tawbatin ilal jalili, mbir muy aji yéene ak dellu ci aji màgg ji. Xalil googu nag muy raxal, jël baaraam yi raxale ko mu dex su diggante baaraam yi, loolu dañ tam dañ ko sopp ci tànk yi, dañ ko sopp ci tànk yi, waaye dafa war ci loxo yi. Mu ne nag wal xaslu raxas ga, wal xaslu ngay wax, am na ñuy bind wal xuslu, waaye wal xaslu, wal xaslu raxas ga li lee den ñeen ñaari loxo ya ma'muur luñ digle la, walaw kaanata ak donte nekk nañ taahiratayn di ñaari way laab, fii maa ci la nga xam ne rawaw nett nañ ko. Aw kaana wala mu nekk moom nit ki junuban di ko janaba maanaam ku am toj bu mag, dana ñëw ci maanaam. Xul waxal aw muntabihan wala mu nekk aji yeewu min mutlaqil manaami tukkee ci nelaw yuñ boyal inda al fuqaha fa way dégg diine yi. Aw kaana wala mu nekk za tawadduin di boroomu jàpp min nahrin ci dex, aw siwaa wala lu dul moom ak dex, aw mujaddan wala mu nekk aji yeesal njàpp fii maa ci la nga xam ne xakaw nettali nañ ko. Day leeral fii lu loo xam ne dafa jar leeral, loo xam ne boo koy boo doon jëfandikoo sa xel rek doo ko jàppe ni mu ko jàppe. Waaye lim la waxoon léegi, li ma la waxoon ne la boo jaamu Yàlla doo jiital sa xel, waaye da ngay jiital ne yow da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi wa maa yantiqu anil hawa, te Yàlla mi ko digal te moo gën a xam li ñuy jariñ. Waaw, léeg-léeg mu digal loo xam ne yow doo xam njariñ te fekk mu xam na ko. Moo tax mu ne la ñaar raxas ngay raxas ñaari loxo yi bala ngaa njàpp, loolu ndigal la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, teg ko ci ndigalu suñ borom. Waaw, Donte sax laata ngay jàpp yow dangaa ne ci laab gu mat sëkk, sa loxo yi dañoo sell, dara ci taq-taq niw ci, nga ne ci laab teñ set, boobaa tem du tee rek yonent bi daf laa digal boo jàpp nga njëkk a raxas sa ñaari loxo. Donte itam yow mi jàpp, bi ngay jàpp dangaa ne ci janaba, maanaam dangaa ne toj mag, joxe jóge ci jaxasoo goo doon jaxasoo sa soxna wala nga géntoon wala yu mel noonu, du tee tam boo jàpp dangaa war a raxas. Kon daal boo seteeg boo taqee yépp a ci yam, moom njàpp mi daal jaamu Yàlla la guñ la sant. Wala sax nga jóge woon ci ay nelaw yuñ boyal, maanaam nelaw yuñ boyal mun la ko maanaam luñ boyale ay nelaw mën na cee jublu nelaw yoo xam ne daal yu xóot la, ne nekkul nelaw yuñ tënk ci ak ab diir bu gàtt wala ak woyof, waaye dafa nekk nelaw yuñ boyal. Mën naa yor maanaam, mën naa yor tam beneen maanaa ci dégginu kanin. Kon daal boo jógee ci nelaw ak boo nekkee ku janabaw, ku ne ci toj mag, wala nga sax nga jàpp ci ak dex, wala nga jàpp ci ndox mu néew wala ndox mu bari, wala nga amoon njàpp di yeesal ak lu mën doon rek, ala kulli haal lu mën di am daal, boo jàpp daal dangaa war a raxas sa ñaari loxo te jàpp ne ak jaamu Yàlla gu lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant. Loolu mooy li borom xam-xam net. Loo tax mu ne waxoo te moom taabudun ak jaamu la alal mashhuri yakuna goog dana nekk bi niyatin di ànd ak yéene, alal mashhuri ca lañ siiwal, duna zuur ci lu nar mooy ay fen. Nee na moom raxas ñaari loxo yi daal ak jaamu Yàlla lu goo xam ne goo koy def da ngay ci yéene ak jaamu Yàlla. Kon mooy lam la waxoon ci njëlbéen ne la an naawiyan yat an xasal yat fa ci njëlbéen mu ne fa xayru hayatil wudu yi an xasal naawin yadan lil ku'i jiman xad xasal. Booy raxas sa ñaari loxo nga raxas ko te ànd ak yéene, yéene def ak jaamu Yàlla. Kon loolu la jubloo feetliwaat foofu, mais ak jaamu Yàlla goo xam boo koy def da nga koy booleeg yéene. Mu ne wa in araka ndéem gaat na la xadasun am toj min baadi ma xasalta ci ginnaaw boo raxasee tey ni ñaari loxo yi fil wudu ci njàpp ma, faxsilhuma kon raxasaat leen, raxas leen. Nee na bu fekkoon da nga doon jàpp, nga raxas sa ñaari loxo ba noppi bay jàll am toj dikkal la, kon da ngay dëppaat raxasaat leen doog a taam doog a jàll. Nee nag wa taxsul dana amee as sunnatu sunna sa bil marat ci yoon wa xat dong. Nee na sunna mooy topp sunna si yonent bi, jaar fa yonent bi jaaroon, loolu dana amee rek ci boo raxasee loxo bi benn yoon ba mu set. Waaye zaidu aji dolli koom ustuhibba, wala aji dolli ko ustuhibba soppees na ko min duni xalat ci ludul njumte. Nee na wax ju wér la bu fekkee ne dangaa wax ne dañoo sopp maanaam ku raxas loxo bi ñetti yoon. Waaw, mooy lam la waxoon ne jiiman rek, kon benn bi mooy sunna, waaye ñaareel bi ak ñetteel bi dañ ko sopp. Xam nga mustahab ak sunna maanaam bu ci ne yonent bi daana ko def, waaye buñ ne la li mooy sunna mooy li nga xam ne boo ko defee daal matale nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ne mustahab la nag mooy loo xam ne mën naa am léeg-léeg mën nga ko bañ a def, comme niñ la koy waxee ci boo dee sangu farata ñu ne da ngay jàpp njàppam benn benn te du tee nga def sunna. Waaw, boo yàkkamti woon tam ci misaal tey wala ndox mi bariwut matalewu ko, boobaa tey boo jàppee jàppum benn benn boo ci jaamu Yàlla def nga sunna. Kon mooy wa tax sunu sunna bil mara, boo jàpp boo raxasee benn yoon rek sunna si am na, waaye la cay ëpp nag moom lañ sopp. Bu ko defee kon tey fa njëriñ li di amee, fa xam gi di amee njëriñ mooy bu ndox mi néewoon néewaay boo xam ne mayewut nga jàpp ñetti yoon, raxas ñetti yoon, kon tu boobaa benn bu ne nga raxas ko yoon bu set rek, boobaa da ngay daal def sunna su mat. Kon foofu xam gi dafay am njëriñ baax a baax. Moo wax ne nag waxoo te moom raxasu ñaareel gi ak ñetteel bi fil jaari ci ndox mu bari mi, wa fil kasiiri ak ci ndox ndaa ci fil jaari ci ndox mi daw, wa fil kasiiri ak ci ndox mu bari mi, lam yu'tabar xalameesu ko la dabtida tatxiiri fa tàmbali laabal ga. Maanaam mi ma bayit bi jox mooy Doone ndox mi dafa bari ba tax na maanaam nga ne moo tax damay matale ñetti yoon, def mustahab, def ñaar, def ñett. Dit bari gi taxut ñu ne la bu baree na nga def ñett. Waaw, bu dee ndox muy daw tam nga xam ne maanaam boo raxasee tilim du téye tilim, lay daal di jàll. Su boobaa tam nekk gi mu nekk ndox muy daw lu tax nga ne maanaam damay def, maanaam damay def mustahab, def raxas ñaar, raxas ñaar, raxas ñett. Waaw, kon ndox mu néew, bu ndox mi néewoon tey tam leer na maanaam mën naa matale ñetti yoon, kon def mustahab, raxas ñaar, raxas ñett moom mooy li gën. Waaw, bu ko ni ki noonu tam bu doon ndox mu taxaw fenn tam, bu baa tam raxas ñaar, raxas ñett danañ ko ci sopp ni ko ñu koy soppee ci bu doon ndox muy daw. Waaye nekk ndox muy daw nekkul mu'tama, nekkul liñ bàyyi xel ci lu ñuy bàyyi xel ci bu ñuy raxas ñaar yoon wala ñetti yoon. Waaye yaa ngi bàyyi xel rek nekk na mustahab, dama koy def ngir nekk na mustahab, waaye ndox gi ndox mi day daw wala ndox mi dawut, loolu du luñ ci bàyyi xel. Ni ki noonu ndox mu bari mi nekkul luñ ci bàyyi xel. Ala kulli haal li ñuy bàyyi xel mooy mu matale ñetti yoon yi rek. Waaye bu la leereen du ko matale moom, kon boobaa da ngay def benn yoon wala ñaar yoo xam ne dana setal, bu fekkee benn bi setal. Loolu mooy ni ma ko déggee, man nga ko dégg, manees na koo dégg tam waneen déggin. Idxaalukum sunu dugal, seenu dugal fil fami ci gimi. Léegi nag mu ñëw ci leeral li ñuy wooye tawdiixu baadil mufradaat, mooy lenn ci benn benn baat yi muy leeral seeni maana. Mu ne idxaalukum seenu dugal fil fami ci gimi gi maa an ndox bi xad xad ànd ak xuj-xujal, maa majji ànd ak yàbbi ko, huwa moom al musamma la ñuy tuddee, mooy la ñuy tuddee madmada galaxndiku. Jël ndox mi dugal ko ci gémmiñ gi, yëngal ko, xuj-xujal ko, daal di koy yàbbiwaat, loolu la ñuy wooye galaxndiku ci làkk arab ak ci fiq. Wa xaddul istinshaqi dayob maanaam dëggantaani saraxndiku nag, jazbul maay mooy xëcc ndox ma bi nafasil anfi ci nooyig bakkan bi la dal adaay fa joxe ga. Nee na saraxndiku nag moom mooy nga jël ndox mi def, boo ko defee sa loxo xëcc ko, nga xëcc ko nag ci sag nooy. Waaw, booy jàpp nga xëcc ko ci sag nooy. Léegi nag am na ay leeral yu ñu ci war a def, mooy ku dog ak ku maanaam kuy woor ak ku wóor duñ bokk. Ki woor moom buy xëcc sarax ndoxum saraxndiku mi da koy xëcc, ki wóorut buy xëcc ndoxum sarax da koy xëcc, du faale ndax bu jàllee ak bu jàllut, na ko xëcc rek ba mu àgg. Amaa ki woor moom day bàyyi xel ne dafa woor, moo tax xëcc bu yem la koy xëcc, ndax bu jàllee ba àgg ci gémmiñ ga mën naa day dog kooram, bu jàllee ba àgg ci boli ga. Moo tax mu ne wa baalaxa na jotal al muftiru ay loolu. Kon wax naa maanaam yi dama koy firi rek. Al muftiru aji dog ji duna saayimi lu ci lu aji woor ji ilal xayaashimi ba ji paxi bakkan ya bi qawlil aalim ci waxi aji xam ci. Mu ñëwaat ci leeral lan mooy istinsaar, mooy fiiru. Mu ne wa xaddul istinsaari dayob fiiru mooy dëggantaan fiiru duna xul fi ci dul ak wuute gu am ci diggante borom xam-xam. An tatraxa mooy nga sànni alma ndox ma bi riixil an fi, sànnee ko ci ngelawul bakkan bi, ngelawul bakkan bi. Ma maskil ala ànd ak jàpp kaw bakkan bi, bi sababatil yasaar ci sànnikaayu baaraam sànnikaayu càmmoñ bi, maanaam baaraam sànnikaayu càmmoñ mi ngi nii. Wa maaha te ànd naag ibhaamuha baaraamu déyam laa waxuma nag nga def ko kal ximaar nekk mbaam. Maanaam yi mooy day dëgg-dëgg saraxndiku fiiru mooy maanaam boo dugalee, boo saraxndiko ba xëcc ba mu àgg, nga wol ko ci sa bakkan mu génn moom ndox mi. Jamono ji nga koy woole nag day fekk nga jàpp sa baaraam sànnikaay bi, nga jël ci kaw baaraam fi jàpp, boole koog nag sa baaraamu dee jàpp ko nii. Wa maaha ibham an te fekk mu ànd ak moom ibhamuha baaraamu dee moom loxo bi. Neen nag boo koy xëcc nag, boo koy sànni nag ci ngelaw li mooy sa nooy bakkan, waxuñ na nga ne ko fii ba mu xumb ci loo xam ne day jéggi dayoo, no ni nga koy déggee mbaam di ko defee, loolu du ak topp sunu Yonent bi, waaye ak Ak génn topp la ak ñaawal la. Danga koy def rek ci luru muy ànd ak kàddu. Mu ne wa raddu masxi rasi, am nañu bind wa radd waaye njumte la. Wa raddu masxi rasi, delloog masaam bopp, jaa dikk na min muntaha masxatil ula, tàmbalee ci yemukaayu raayam gu jëkk ga wala masaam gu jëkk ga. Waaw, wantaha te jeexe na lil mabda ba ca tàmbalikaay bi. Dafa wax ne boo dee delloo masaam bopp bi, delloo gi mi ngi tàmbalee ci ba ngay masaa masaa mu jëkk fam yemoon, mu fii la yemoon. Booy delloo masaa mi tam foofu ngay tàmbalee masaa mi, delloo gi. Delloo gi tam mi ngi yem ci fa masaa mu njëkk ma tàmbalee woon. Kon booy delloo fi ngay tàmbalee muy jeex di yem fii. Am na lu ma waxoon Jawhar Nafis nag, mooy ki nga xam ne dafa leel ba fii wala ki nga xam ne karaw gi dafa ñëw ba fii, ñooñu borom leel mi leelam gi du ko bàyyi xel, borom karaw gi ñëw fii tam noonu. Li ñuy bàyyi xel rek mooy buy masaa day tàmbalee fi kawar yi baaxoo, foofu baaxoo tàmbalee, foofu lay tàmbalee. Kon borom karaw gi ñëw ba fii am na te bariwut, ñooñu fii dañ koy boole ci kanam gi. Borom leel bi tam lii leel li leel du tee, bu amul karaw tam du tee da koy masaa. Nee na mabda wara seen tàmbalikaay moom lay bëgg a wax ni sax tàmbalikaay bopp man bitun mooy saxuwaay ba li shaar ñeel karaw ga. Wal muntaha te yemukaay bopp ba nag fawqal xafa mooy kaw looso fil jaari ci biral. Dafa wax ne bu ñu waxee bopp ci wàllu masaa, wàllu jàpp, fa mu tàmbalee mooy fi karaw gi tàmbalee, foofu la ab tàmbaleem tàmbalee. Fi muy jeexee nag mooy buñ demee bi nga xam ne karaw bopp gi maanaam jeex na, yaa ngi tàmbali di àgg ci fi loos bi tàmbalee, nga xam ne foofu amul karaw, foofu la bopp bi yam ci wàllu masa. Amaa bu dee raasu moom ci loxo moom mooy li tàmbalee fii ci baat bi lépp raas la bokk, ci raas la bokk ci loxo. Waaye bu dee ci njàpp loolu lañ ci jublu. Wa jaala def na almaasihu aji masaa gi ja al ibhaamin ñaari baaraam de ya fi zaaka al waxtu saalika wax ci boobee waxtu ala sudxeen ci ñaari nenk tangi, mooy maanaam ki nga xam day masaa nee na day jël ñaari baaraami dey yi, mooy baaraam dey ndeyjoor bi ak baaraam dey càmmoñ bi, roofale leen daal leen teg ñaari nenk tangi, mooy ñaari yax yi nga xam ne ñoo jongaral nii. Su ma topp na dalay jàngal fi ni ñuy masaa bopp. Da ngay roofale say baaraam, jël ñaari baaraam yi nag mooy baaraamu dey bi ak bu ndeyjoor ak càmmoñ, teg bii fii, teg bii fii, fekk yaa ngi roofale ñaari loxo yi, baaraam loxo yi ci kaw bopp bi. Su ma topp jamaa mu dajale asaabi yedin, gis nga ko, baaraam ñaari loxo yi, baadan lenn maal baadi ànd ak leen, mooy nga def ko nii. Dégg nga ala ras ci kaw bopp bi maan mbir mu ñuy boole. Waaw, loolu la ñuy masaa kon bopp. Waaw, donc léegi ràbbale jàmm ngi mu jublu tasbik, muy ràbbale. Waaw, tasbik la ci jublu, ne jubluwu ci nga def nii. Ah, man bu la neexee tam man ngaa def nii, mooy dajale tegale leen nii, waaye bu la neexee tam nga def nii. Waaye ni gën a ni nit ñi ëpp lu ñuy def nag mooy def moo gën a mën a yanu, moo gën a matale sax, ndax boo tegalee loxo yi nii def nii def nii mooy gën a matale boo defee nii. Waaye du tee itam loo ci def tam mu baax, yëpp baax. Dajale rek, dajale gi la wax, waaye dajale gi mën naa doon nga ràbbale leen, mën naa doon nga tegale leen noonu. Kon loolu noonu lañuy masaa bopp bi. Wa masul usnayni, masaa ñaari nopp yi nag yakun daa nekk zahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbbu. Waaw, booy masaa ñaari nopp yi nee na waxoon naa la ko, li feeñ li nëbbu lépp ngay masaa. Waaw, li feeñ mooy jëmmi nopp bi nii daf, li feeñ mooy fii nii kaw gi nii, li nëbbu nag mooy li féete biir, waaye jubluwuñ ci bën bën bi. Su ma topp inna zahira naka li feeñ maa li mooy li nga xam ne walee méngoon arasa bopp bi. Gis nga ko, li feeñ bi la ko waxee mooy boo féetee nit ki ginnaaw di ko xool, nit ki dox nga féete ginnaaw, lii tolloog bopp bi ci nopp bi rek, loolu mooy zahirul usn. Waaw, wama li nga xam ne nag al aynu bët ba taqaw fii bii dana ca tàbbi, mooy boo jàkkaaru nit ki di ko xool li sa bët bi di gis ci noppam, loolu la ñuy wooyee baatinu usn. Moo tax mu ne huwa moom al baatinu mooy biir ba, inda dir waraa fa borom xam-xam ba di borom sàmmo. Muy borom xam-xam day wattan lépp loo xam ne Lu suñ borom bañ la wala mu njort ne suñ borom bañ na ko, du ko jege, da koy sori. Nee na wa karihu sib nañ tatabu al xuduni topp xóot-xóot yi, li annoo ngir naka moom taamuqun ab ak xóotal la biddin ci diine. Nee na nag sib nañ booy jàpp di wala ngay sangu farata ngay topp xóot-xóot yi, maanaam barab yi nga xam ne dañoo xóot. Ci misaal tey boo amoon ab liggéey mu wér, wala ci misaal xóot-xóot yi nga xam ne daal santuñ la nga topp ko, yooyu dañ laa digal rek nga jaar ca jàll. Bu dee fu ñu war a boom nga boom boom jàll, waaye di ko topp nag nee loolu ak xóotal la, kenn santu ko kenn. Wa afriqan sotti la ala sababatain ci ñaari baaraami sànnikaay. Am nga sababatayn la, sababa mooy ña ŋàññaankoon, arab noonu la ko tudde, mooy ndax boo dee xuloog nit wala dara da nga koy jëfandikoo, moo tax ñu tudde ko sababa, moom la wolof di wax sababa sànnikaay. Nee na nga sotti ci ñaari baaraami sànnikaay li aji tajdidin ngir ak yeesal, wal ibhameyni ak ñaari baaraam dey. Nee na boo dee yeesal masaam nopp bi, ndox mi mën nga ko sotti ci ñaari baaraam yi rek, waaw, ndax ñoom ñooy masaa nopp bi, ñaari baaraam yi rek nga koy sotti. Nee na tartibu toftaleem nga almaskur ngari nguñ tudd, an turattiba mooy nga toftale kama rattaba ni ko mu ko toftalee kitaabu rabbina, kama qadaram ni ki mu ko toftalee kitaabu rabbina téere suñu borom. Am toftale gi nga xam ne tuddoon na ko ci maanaam bi muy wax sunnay njàpp yi. Nee na toftale googu mooy maanaam ni ko alxuraan toftale nga toftalee ko noonu, boole waale ko nag ak sunna yi, ni koy kon daal mooy nga toftalee ko ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toftale. Kon mbokk yi, li mooy mujj jataay bi. Ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp, di dolle ñaan xéewal ak musal mu wàcc yonente bi sallallahu ak képp ku topp ci rafetal. Suñu borom dolle wàcc ay ngërëmam ci sunu sang Seyxul Xadim Ahmad Bamba radiyallahu anhu, defal ñu ngërëmam ak nangoom te boole ñoñam ñim nangul. Di ñaan suñu borom mu dolli tawfiq mboole mbokk yi nga xam ñooy taxaw liggéey bi, te defal ñu ñëpp ak dégg ak topp ak nangu, defal ñu fan wu gudd, wér gu yaram, defal ñu mujj gu rafet, defal ñu saadatu daare ni. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.